Merci beaucoup Chérif Diop, maa ngi lay fay di nuyu mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias. Xibaar yi dañu koy door mbas meeg tolluwaayam ci mim réew. Jàpp leen ne benn ay bés lu tolloog 17 ci ay doomi aadama daal nañ ci ñàkk seen bakken, 1307 nit itam daal di ci laale ci mbas moomee. Cas communautaire yi nag mu mel ni mi ngi gën a bari fii ci mim réew, ba tax itam Service national de l'éducation ak itam information pour la santé jamono yi nag ñu ngi taxaw bu baax a baax ci lépp lu ñeel wàllu sensibilisation bi ci yooyu les jamono. Itam ñenn ci ay doomi aadama ñu ngi ñaalu nag ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk réew bu Sénégal ci ndaje yi nga xam ne ñu ngi koy biral jamono yi, ndax jàpp nañ ne bokk na ci li nga xam ne moom mooy yokk lawteefuk virus bi. Ñu teelu reportage bu Fatou Kiné Dem ak Younous Diatta.
Covid damaa xam lii loolu, man mosuma takk masque yaay booy.
Colug masque nag moom ndawal mécanicien bi da caa gisul njariñ lool, naam sax ma ngay nekk ak i ñooñam saa su ne mbaa boog ay client yuy ñëw ci moom.
Waaw, du loolu, milieu yi may nekk ak fi ñuy takkee masque du benn. Man sama place fii laay nekk, du ma bouger. Bu ma xëyee fii laay nekk, su ma wàccee fii laay damay ñibbi sama kër.
Nii waa ji di gisee, ndax mën nañu ko ŋàññi? Ah kay, ndax dañu ne kat masque moo ñuy aar ci mbas mi. Bu loolu weesoo, ñeneen ci askan wi ñoom ña ngay naqarlu yenn doxalin yi tukkee ci kilifa yi.
Liñ doon wax nit ñi dañ ko jëloon feebar dramatiser ko, dramatiser ko ba nit ñi commencé ragaloon ko carrément di topp mesure barrière yi, mais ñu jekki-jekki ñoom génneel ko seen bopp. Xam nga yu bëri yuñ tegoon ñu dindiwaat ko.
Tournée économique bi rakku meeting la rek. Dajaloo buuxante ngay wax ñàkk ba tooy xepp, jàkkaarloog sa morom, laal ko ñàkk bi lu ne nga kii ko ba pare ñu ngi nii topp ne ñi pikiru leen, mais balaa ngeen di pikiru sax man ngeen dégg si diggante bi na ma ko Yàlla baal.
Bàyyi ndiku gi ci transport en commun yi tamit lu ñu ñaawlu la.
Buur lu mu bëgg mooy am bu mu nee transport en commun yi nañu jëf nangami personne, nañu sorante, ñëpp respecté woon nañ ko.
Ñu ne nag jug jot na, ndax xamuñu mbas mi fu mu ñu jëmee. Njiital Service national de l'éducation et de l'information pour la santé ne faw communication bi ñu xoolaat ko.
Yemale wuñ ko rek ci rajo yi ak télé yi, waaye dañ ci boole tamit loolu ñu naan acteur communautaire, muy bàjjanu gox yi, muy agent communautaire yi, muy délégué de quartier yi, muy imam yi, muy blogueur yi yëkkati ci internet. Ñoom ñëpp fan yi di ñëw yi weesu nii defal nañoo ak ñoom fii ay séminaire, et ñoom ñëpp également ci partenariat UNICEF ak OMS jox nañ leen ay financement ba ñoom ñëpp ñi ngi dérouler seeni campagne de proximité.
Bu ñu nee mbas mi, ñàkk bi képp mooy tax ñu mën a mucc ci forme grave yi ñuy wax. Sénégal nag ñu gis ni ba nëga ni campagne bi ñeel ñàkku bi dafa des lool.
Jërëjëf Fatou Kiné Dem. Xam nga ne mbas mi mi ngi gën a law fii ci réew bu Sénégal, ba tax itam nemmeeku nañ yeneen ci ay ubbite yu CTE yi nag. Lu ni mel njort nañ ne rek dina mën a tax lawteefuk virus bi wan a wàññeeku fii ci réew bu Sénégal. Dañuy teewlu ay kàddu directeur bu CNEPS nag, moom Lamine Bara Gaye, ci micro Fatou Kiné Dem ba tey.
CTE yi nekk ci Dakar, mooy foofu ñuy faje malade yi tey, muy Principal, muy Dalal Jàmm, muy Odji, hôpital Grand Yoff, CTE yëpp tey ñi ngi fonctionner, te bu ci nekk am nga ay lal yoo xam ne pour réanimation la, am na ay lal yu libre. Donc loolu tamit ñu ngi ciy liggéey. Fii ñu jëm ci semaine yi di ñëw danañ ubbiwaat CTE bu hôpital Dantec. Donc loolu tamit laboratoire yi ñi ngi fexe ba ñuy am tamit oxygène. Déggoon naa fan yii ñu koy wax, waaye teewul gouvernement bi jël na disposition, ministère de la Santé, pour que CTE yëpp ak centre d'accueil ñu alimenter leen ci oxygène. Même fi ñu toll nii, aérogare des pèlerins boobu ñu waxoon, ñi ngi koy xalaat defaraat ko pour que ëllëg si biir lu mën di xew, parce que tamit comme li wala gouverner c'est prévoir.
Ci yooyu le jamono itam gouverner c'est prévoir, waaye itam am na ci ñenn ñoo xamante ni jëloon nañ seen i ay matuwaay ba tax itam ñu amaloon ñàkk yi. Jamono yi nag ñu ngi xaar seen ñaareelu dose ci ñàkk bii di AstraZeneca nag. Mu mel ni jamono yi France daal di xëddeem, ñu ngi koy xaar ba tey. Lu ni mel yan njeexital la mën a jur wala bokk ci yan loraange la war a mën a yóbbu askan wu Sénégal? Ay laaj la yoo xamante ni di ngeen ko am ci wile reportage Marcel Maron ñu seetaan.
Bu ñu sukkandikoo ci bilan bu ministère de la Santé et de l'Action sociale bu Sénégal tëral tey ci mercredi 7 juillet 2021, ci 2388 tests yi ñu def, 356 nouveaux cas yu am coronavirus lañ daal di jàpp. Mu doon bilan buy gën di tiital population yi. Te bu ñu xoolee itam instant bi ñuy gën a wax ci wàllu troisième vague, jot ñaareelu dose vaccin AstraZeneca jafe na lool. Mu mel ni rupture vaccin boobu ñuy defaree ba Inde day daal di bett ñëpp.
Dafa am lu waroon ñëw dolleeku ci vaccin yi ñu amoon, war a jóge Inde ak ci yeneen zone. Mais Inde ci boppam, ku nekk xam na ne que dafa nekkoon ci Ay troisième vague temps yi passé te ci nekkoon ba ñëpp gis nañ ko ci télé, ñu am problème yu rëy. Nguur googu ne léegi vaccin bi mënul gul génn réew mi tant que ñoom defuñu li leen war, comme ni ko Olof di waxee rek, balaa ngay laax jaay laax lekk. Donc ñu commencé ñàkk ba commencé di gis seen bopp nag, léegi ñu ne mun nañu génnee vaccin yi. Kon nag mun nañu wax ne ci ay fan yu néew wala ci ay semaine, vaccin yi dinañ commencé génn.
Premier ñaxu contre coronavirus beeg ñaareel bi, délai 3 weer minimum la am. Loolu waral ñu bëri di laaj bu ñu rombee 3 weer yooyu ndax du gàllankoor population yi.
Nañu xam ne aussi ñi nga xam ne jotoon nañ ñàkku te waroon am deuxième dose te période bi jot, bu ñu tiit tamit, parce que retard bii du ci dara. Li am li ñu war a def, nit ki waroo jëlaat tollanti dose bi fekk motul 3 weer, waaye 3 weer yi bu tegoo bu tegee dara tamit, loolu du la wàññi dara. Au contraire, da lay yokk sax, yaram bi day gën a dëgër. Beneen dose bi saa bu ñëwee rek da koy gën a yokk.
Ginnaaw Sinopharm ak AstraZeneca, ñu ngi xaar yeneen xeetu vaccin fii ci Sénégal, comme bu laboratoire américain boobu ñuy tuddee Johnson and Johnson bi nga xamante ne fii ak août ak septembre lay war a yegsi. Bu ñu sukkandikuwaatee ci ministère de la Santé et de l'Action sociale, 564 018 vaccins moom la ñu injecté ci population yi ba campagne vaccination bi tàmbalee ba léegi.
Ginnaaw Covid 19 fii ci réew bu Sénégal, ñu addu ci leneen nag mu ñeel langu ko politique bi. Ginnaaw itam bi ñu buuree li nga xam ne moom moo di session ordinaire bi ci 30 fan ci weeru juin nag, jàppale ne Assemblée nationale dina sëggaat bu baax a baax ci projet de loi bi ñeel coppite code électoral bi nag, ci càkkuteefu ki nga xam ne moom moo di njiit bu réew bu Sénégal, moom Macky Sall. Moomay noonu ngeen doon gis. Jàpp leen ba tey session ordinaire bi nag daañ ko ubbi. Lu ni mel itam dina mën a tax ñi féete ci kujje gi ba na mën a càmbar bu baax a baax lu ni mel, ñoom ci seen bopp di ko rafetlu. Mamadou Fall ak Mohamed Sow Dieng ci reportage.
Session extraordinaire, lu constitution Sénégal prévoir la ci article 63 bu constitution bi. Moom nag, ñii di Assemblée nationale mën nañ ko woote wala président de la République, waaye benn ordre du jour rek lay am.
Bu assemblée tëjee le 30 juin, dañuy def benn plénière pour clôturer session bi. Bu ñu clôturer session bi, mu am ci diggante bi, diggante clôturer session bi ak ubbenteli session bu bees bi, mu am ci dossier boo xam ne dañ ko war a examiner par force. Bu boobaa dañuy oote li ngay wax, li ñuy wax session extraordinaire, article 63 suñu constitution.
Bi la yoon nag, député yi daanu sëgg ci bi nga xamante ni moo di coppite ci wàllu code électoral bi.
Bon, liñ ci changé nag xaw na bëri, xaw na bëri, parce que boo xoolee exposé des motifs bi, laal nañ article L11, laal nañ article L16, laal nañ article L39.
Waaye fii nañ jàpp ni commission technique bi daanaka mooy lépp.
Commission technique la lépp di xewee. Commission technique mooy député bi ànd ak le président Macky Sall, mooy député bi ànd ak opposition, mooy député bi nga xam ne bokkoo opposition, bokkoo en majorité, am nga sañ-sañ lire sa document, poser question yàlla neex.
Ab session extraordinaire boo xamante ni yenn ci kujje gi rafetlu nañ ko.
Dialogue national bi, commission politique bi nga xam ne Mamadou Niang, yàlla na ko Yàlla yërëm, général, commencé woon na ko, amoon nañu ay points yu ñu amoon consensus. Donc jébbal nañ ko chef de l'État, te ñëpp xam nañ ni pour mu mën a wér, foog mu dem Assemblée nationale pour ñu changer code, modifier code électoral bi, dugal ci point yooyu nga xam ne amoon nañ ci ay jubóo. Donc te loolu il faut ñu def ko balaa alxames, maanaam balaa le 8.
Daañu ko tijji nag kon ni ku ëllëg alxamis 8 fan ci weeru sulet. Diir bi dana toll ci 15 fan boo xamante ni séance boobee bu jeexee daañu adopté ab code électoral bu bees.
Ñu wax ba tey Modou Fall ci langu ko politique bi. Moom Bamba Fall indi ay leeral ci kan kan moo nam rek jiite li nga xam ne moom moo di Ndakaaru. Maire bu Médina njort na rek na Ndakaaru dina am ki nga xam ne moom moo ko yellool ngir rek mu daal di koy jiite, ginnaaw ñenn ci askan wi nag bi ñu njortee ne digganteem ak ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias, jamono yi nag ñu ngi tibbante ay tànk. Ñu teewlu ba tey maire bu Médina ci micro Modou Fall ak Mohamed Sow Dieng.
Man aw ma jotu taxawaalu. Man gaa Médina moo ma gënal Dakar, moo tax candidat Médina tout court lay nekk, ndax mënoo nekk ñaari candidat à la fois. Wante buñ ci tolloo, man duma xool couleur politique. Meilleur candidat Dakar, même bu ñu bokkul camp, moom laay jàppale, parce que Dakar fi ñu toll ci liggéey, Ku yaru, ku discipliné, ku ko mën a yor te ñu bëgg ko rek la moo fi ne. Te bu nekkee candidat fu mënti bokk, ñaa ko jàppale. Moo nañu dëj ñi toog leen déglu ma ba tànn jot, ñu seet meilleur candidat bi tànn ko. Kon fa ma dëj rek laa toog. Donc yaakaar naa ne du ma débat ci loolu, jotewuma ak kenn dara, maa ngi sama commune di liggéey. Te ku nekk bu toogee commune am liggéey, ndax looy jéggaani commune yi jàmm di ko fa jaay, sa waa commune ñu ngi la fay xaar ci defal. Mais ku nekk am nga sañ-sañ ci libre circulation bi réew mi woote, nga dox sa doxu bopp. Man su ma neexoon tey am soxla fi mu dëkk wala feneen, dem doxal ko sama bopp, loolu kenn mënu koo tere kenn.
Reportage yu bés bi ci waajtaayug tabaski bi la yoon nag taxaw nañ bu baax a baax ci lu ñeel njëguk ripaas bi wala bokk ngooñ mi. Ñi nga xam ne nag ay jaaykatu xayr lañ, jamono yi nag loxo daal dinay jip dar gémmiñ. Li ñu xam ne moom moo di njëg li cher na lool te yu ku moywul dina indi ay njeexital ci li nga xam ne rek moom moo di njëgub xar bi. Suñu ay ndaw Aminata Mbare Sow ak Mardien doxantu nañ ci yenn ci ay daral fii ci Ndakaaru, ñu seetaan reportage.
Daanaka foo sànni sa gët daa nga gis ay mbaar ñu fay jaayee ay xar.
Waaw, xar moom boo ko bëggee yar at, ndaxte ñun mënoo xayma carrément li nga si mën a def yëpp, ndaxte boo fi takkoon 10 xar, 10 xar, boo leen takkoon di leen ba déwén, boo calculer xar bu ne yaa ngi koy calculer war na mën a lekk 1000 francs minimum par jour.
Capitale Sénégal daanaka ñëpp di waajal tabaski bi, lu jëm ci xar yi lu ñuy dundoo doon loo xam ne ab budget la bu am solo bu ñuy waajal.
Saaku ngooñ boo ko sottee woon nii, boo sàgganee suba doo sottiwaat, si lay yem. Benn saaku ngooñ la wax. Raakal bi moom boo jëndoon saaku bi, xar yi nii boo leen doon xonta, boo sàgganee si 3 jours boo ko sottee saaku bi jeex.
Te fi mu ne nii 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 rek saaku ngooñ mi mu si 5000, waaw, repas bi nekk si 12 000. Xam nga loolu dafa cher, mais nag Yàlla suturaal nañu ba ñun yoruñu liggéeyu xar rek, dañu am yeneen i liggéey yu ñu liggéey yu bokkul ak liggéeyu xar. Loolu nag moo ñuy may doole joo xam ne tey jii xar yi ñu yor leen mën di leen dundal.
Mu mel ni nag période bi ñu toll moo gën a yokku cherté alimentation xar yi le.
Parce que chaque mois damay génn lu mat 50 000 jënd ko aliment pour sumay xar. Chaque mois laa wax dinaa génn lu maximum 50 000 jënd ko aliment, te parfois ngooñ yeex yooyu sax du si bokk.
Boo xoolee man saakum ngooñ 2 fan mu jeex, 2 jours rek saaku bi jeex, parce que su ma xaajee xaaj bi laa leen di jox tey, suba ma joxaat leen xaaj mu jeex. Waaw, repas bi tamit du àgg sax 5 jours mu jeex, te yaa ngi koy jëndee 12 000. Xam nga loolu dafa cher. Te fi mu ne nii boo téyee boo bu jëndkat yi ñoom su ñëwee soo nee xar nangam sax ñu ne xar yi dañoo cher wala nangam nangam, fekk or ko du loolu. Maanaam xar yi ñun li ñuy dundee moo metti.
Ñii di jaay xar yi jàpp ne loolee tax souvent prix xar bi day cher, ndaxte liñ ciy dépensé pour dundal ko moo am solo lool.
Aywa, Aminata Mbare Sow, ñu sant ko gërëm ko. Wax itam ci leneen, gala des jeunes reporters nag ni ki ren jàppale ne dina am ginnaaw 2 at yoo xamante ni am lu ñu ko. Ni ki ren itam mu yemook fukkeel bi yoon ñu koy def, 16eel bi yoon itam mu yemook li nga xam ne nag moom moo di anniversaire bu Convention des jeunes reporters du Sénégal. Jàppale ne ñetti prix yi ñeel presse en ligne bi nag ñu ngi ko jagleel ñetti reporteru leeral yi nga xam ne nag dañoo des ci xare ba. Conférence de presse bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ni ki tey jii ci suba, suñu ay ndaw Maymuna Njaay ak Thierno Laurent Mendy ñoo fa teewaloon Télévision Futurs Médias, ñu seetaan.
Kuréel gi boot jeune reporter yi fii ci Sénégal fësal ni gala biñ daan amal at bu jot dinañ ko amal at bii, gannaaw nag ba ñu toogee 2 at amul.
Ab ndaje boo xamante ne dinañ sargal képp koo xamante ne yaa ngi doon yëngu ci wàllu média, wane la en exemple. Ndadi aussi tamit moment boo xamante ne dinañ primer journaliste, taskatu xibaar yi nga xamante ne gën nañ la ràññeeku ci wàllu liggéey bi, maanaam primer li nga xamante ne moo di production yi ñuy def ci wàllu média, rawatina télévision, rajo, presse en ligne ak li nga xamante ne moo di photo journaliste.
At bi jeune reporter yi ñu ne dañuy ñaawlu bu baax ni ñu leen di fitnaalee léeg-léeg.
Une semaine avant gala bi dinañ organiser sargal bu rëy, dajale ñi nga xamante ne mooy doyen ak doyen ñu sargal leen, montrer leen en exemple, parce que gis nañ ni il faudrait que à un moment aussi tamit jeune reporter yi am ay références ci métier bi.
Ci biir prix yi am na prix boo xam ne dañ koo jagleel tout tànk yi ak seen àq ak seen yeleef. Bile yoon ñu sëgg nag ci tout tànk yi, ana nan lañ leen di aaree Ci jumtuwaay yu yees yi.
Xale yi dañuy jëfandikoo lu bëri nouvelle technologie de l'information et de la communication, nekk ci internet bi lu bëri, dinañ fa nekk pour jàng, waaye itam nekk fa pour ci xarale yu bees yi, te loolu itam dafa am ay incidences yu bëri ci seen développement. Ñuy sàkk bu baax journalistes yi ñu mun a ci bind ay reportages, mun ci def ay émissions, de telle sorte que dañ ko mun a présenter et que innovation boobu nga xam ne ñu ngi koy def depuis 3 ans maintenant, ñu gën ko fësal.
Dig daje 27 ci weeru novembre bi ñu dëgmal. Laataa lool nag, concours bi ubbi nañ ko 7 fan bi ci weeru juillet, ñu koy woyal ba 30 fan ci weeru septembre atum 2021.
Tàggat yaram, ñu àddu ci basketball. Réew bu Sénégal nag daal di qualifié ci li nga xam ne moom moo di quart de finale bi. Lionceaux yi nag daal dañuy éliminé ci huitième de finale bi ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Lettonie, ginnaaw itam compétition boo xamante ni daal nañ koy amal ci score woo xamante ni dugg na ci 57 jàpp 44. Du ñàkk daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Football, réew bu Sénégal nag mu mel ni daal nañuy lajj li nga xam ne moom moo di seen match bu njëkk mi ñeel groupe B bi nag. Lionceaux yooyu nag ñu daal di leen dóor 2 bal ci 1 ginnaaw seen ab dajo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Namibie. Jàpp leen ba tey réew bu Sénégal dina amal ñaareelu match am nag ci janoom ak Mozambique ni ki àjjuma lay doon bu 13h jotee, maanaam benn waxtu. Ci leneen itam loo xamante ni mënees nañ koo jàpp nag ci wàllu tàggat yaram, mu di Euro 2020. Boobaak léegi ñu ngi laaj ñan ñoo war a jouer li nga xam ne nag moom moo di final bi. Jàpp leen ne affiche bi dina doon Angleterre ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Italie. Angleterre, xam ngeen ne léegi léegi match boobee nag mi ngi doon janoo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Danemark. Moom Angleterre moom moo daal di gagné. Final bi daañ ko amal ni ki dibeer bi fa nga xam ne moom moo di ca Wembley, diwaan bu Londres. Mbokk yi, fi la ñuy jaar daal di bural wi la jotaayu xibaar. Match boobee ma leen doon wax, Mame Fatou Ndoye, ñoom Cheikh Tidiane ak ñi nga xam ne ay consultant lañ, seen xam-xam màcc jëm ci wàllu football, dinañ amal li nga xam ne moom moo di débrief bi. Moo noppee léegi léegi lay doon. Ñun ñu leen jox dig daje ëllëg ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Lu mooy loolee itam, ñu leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Jàngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.